Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna allazina yaznauna hasi suwara yuazabuuna yawma alqiyama, yuqaalu lahum axyu ma xalaqtum, muttafaqun alayhi. Abdallah Ibni Umar, yal na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu leen a fayal ñoom ñaar, wax na ne jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi wax ne: inna allazina, naka gaay nga xam ne, yaznauna, liggéeyoon nañu, hasi suwara, maanaam ay nataal wala yu mel noona, yuasabuuna, dees na leen mbugal, yowmal qiyaama, ëllëg yowmal qiyaam. Yuqaalu, dees na leen wax, lahum, ñeel leen, wala yuqaalu, dees na wax, lahum, ñeel leen, ak yu dundal leen, maa la nga xam ne xalaqtum, bindoon ngeen leen wala sàkkoon ngeen leen. Mbokk yi, xadis bi xadis la boo xam ne bu ama am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dinu ci leeral, dinu ci wattandikoloo di dessin, maanaam di dessin ay nataal, dessin lépp loo xam ne rek maanaam dafa doon loo xam ne lu am ruux la, maanaam lu demee ni ki nit, lu demee ni ki ay mala nga koy dessiné wala nga koy yet wala yu mel noona. Loolu yëpp nag lu mu ci mën a doon, yow mi nga xam ne doon nga def loolu, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne inna allazina yaznauna, dees na, inna allazina, gaa yi nga xam ne yaznauna, liggéeyoon nañu, xasi suwara, lu demee ni ki ay nataal, yu'azabuna, dees na leen mbugal, yowmal xiyaamati, ëllëg yowmal xiyaam. Kon la tax ñu leen di mbugal mooy lan? Mooy suñu borom bi subhaanahu wa taala moom rek moo jagoo di sàkk mbir, rawatina loo xam ne dafa am ak ruux. Léegi nag doomu aadama mi nga xam ne day defar ay nataal yoo xam ne day xaw a nuroog mbindum borom bi subhaanahu wa taala, day nuru kon daanaka ak dendale ci ni moom mën naa bind wala mën naa defar lu mel ni li Yàlla defar. Loolu daanaka mooy xaw a nekk jublu ga. Ñenn ñi sax duñu ci jublu loolu, waaye njàngale mi mooy tëdde noonu. Bu ko defee nag ëllëg yowmal xiyaam, ñoom ñooñee suñu borom bi subhaanahu wa taala daf leen di woo ba ñu ñëw. Yuqaaluuna lahum, dees na leen wax, suñu borom moo leen di wax ñeel leen ñoom ni leen nag ax yu dundal leen nag, maanaam li nga xam ne defoon doon ngeen ko dessin na fële, dundal leen maa la nga xam ne xalaxtum, bind ngeen ko. Yàlla dana leen wax ni leen: yéen kat da ngeen ma doon roy ci wane ni man ngeen a sàkk wala man ngeen a bind. Léegi nag man li ma bindoon ci àdduna dama cee defoon ruux, defoon ko mu mën a wax, defoon ko muy dund. Yéen nag da ngeen defaroon nataal, waaye da ngeen cee deful woon la nga xam ne mooy ruux, donte mbindin wa sax wuute na, waaye jublu ga la ñuy xool. Bu ko defee nag doomu aadama moomee dana lott ci def ak ruu, ndax ruu moom suñu borom subhaanahu wa taala rek moo ko mën a def ci mbir mu mën a doon, ci mbindeef mu mën a doon. Dundal itam suñu borom rek moo ko mën a defal mbir. Bu boobaa nag bu leen laajee daañu lu, ndax duñu am tontu la. Loola nag mooy waral mbugal la bu àndut ak njégalul suñu borom. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wattandiku loo ci ñuy wattandiku di dessiner ay nit wala ay fas wala ay mala yu mën a doon rek yoo xam ne day am roo, ñu wattandiku di ko dessin ak di ko yet ak yu mel noona. Loola kat dafa doon loo xam ne yonent bi moytu loo nanu ko, kon nañ ko wattandiku bu baax mbokk yi. Xam naa lii moo nekkoon liñ leen indiloon ci hadisu bis bi tey, incha allah. Di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp. Di jaajëfal mbooleem ñi ñuy safoo, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi topp hadisul yow mi ci Nourou Darayni ci YouTube bi, rawatina di partager lien bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal mbokk yi abonné itam ak di sensibiliser nit ñi ci ñuy abonné ci chaîne bi, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Noonu la ñuy jaajëfal itam suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, di leen ñaanal suñu borom barkeel leen comme ni mu barkeele xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee mbokk yi, fii la ñuy xam naa tàggoog yéen, di leen jox daje ba suba ci waxtu ci beneen xadis. In uridu ila al islaha masataxtum wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.